Jeexal nag, Sidi Fall ngeen di gis na la ci ginnaaw, moom fi mu ne taxaw na ak groupe am pour cant yi. Profité ci rek souhaiter un bon anniversaire rakku Pape Cheikh ak Xoyaan, mu ngi tudd Khady Mbeng, nekk Zac Mbao. C'est de la part de Tata Bousso, sama yaayu bopp. Suñu samosa aussi pare na. Dafa mel ni bii moo dàq, bi moo dàq bi ma ñam.
Non, il faut nga wax ma nag ñam ak ñam nag, wax ma ban moo ci dàq.
D'accord, en attendant may ñam, may tàqam ci ko ba di la wax, ñu bàyyi leen ak Sidi Fall, di ndaanaan bu mag, Sénégal yëpp fonk ko ci baat bu neex bee groupe am bi muy àndal. Sidi, ñu bàyyi la nga nuyu ñu.
La ilaha illallah Fall. Fall, la ilaha illallah. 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 Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Khayru khalqillah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah Fall. Maam Cheikh Rafa, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. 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 Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Khairul anbiya. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah Fall. Rabbana la ilaha illallah. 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 Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah. Khairul anbiya. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Mustafa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Eh waay, loolu day neex na, xam naa du fi xaj ndax 10 heures jot na te la yaa ngi toog pour journal bi en français. Kooku nag mooy Sidi Fall. De leen may wax may xam yéen tamit. Ah, Faty Dieng la. Ah waaw, man daal jaaxal ngeen ma daal, seen xeetu nelaw, seen xeetu nelaw jaaxal na ma.
Oustaz Pape Hann.
Waaw.
Faw ñu nuyu ko.
Waaw, Pape Hann moom la ñu ubbee tey. Boo Da ngaa nelaw.
Waaw, moom la ñu ubbee. Non, foog ma jox ko wàlla, maa ngi koy nuyu, mu nuyu ma oustaz yi nekk Màkk yëpp.
Ak oustaz yi nekk Adja Ourey Samb, suñu yaay nekk rue 11 angle Corniche.
Bàyyeekoo si kër gi.
Sidi Fall, di ngeen ko gisaat seen émission Tabala parce que ñu ngi koy pare ak moom. Am na ci ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi may wax naka la ñu mën a def ba jot Sidi Fall. Sidi, numéro téléphone bi il faut nga joxe ko parce que ñi koy laajte fi mu nekk nii dafa bëri, Sidi.
Waaw, dañuy woo suñu manager rek xanaa, ndax affaire dafa am staff. Babacar Bathily moo nekk ci bopp bi ak Cheikh Fall.
Ak Cheikh Fall.
Waaw, dañuy woo Babacar bu ko defee.
Waaw, numéro bi ngay joxe nag.
Waaw, 77 433 36 83.
Voilà, donc mu nekkoon Sidi Fall tey ci li leen mosal ci cant yi, en attendant ñi koy gis ci seen émission Tabala. Merci beaucoup Pape Faye, ñu ngi lay gërëm bu baax ba le 26 incha Allah ca théâtre Sorano. Bessel vendredi prochain, Mado mardi incha Allah ñu àndaat ak yow. Oustaz Assane Seck, ñu kontaan rek ci yow. Ajuma bu soobee Yàlla ñu àndaat ak yow. Merci beaucoup Alfie, lundi matin dès 7h. Mention spéciale à toute l'équipe de production. Man nag je vous donne rendez-vous tey ci guddi après le bulletin de minuit pour Night Show. Bon week-end, bonne journée et à lundi.